Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki groupe association jàppale daara yi ci njiital Serigne Modou Fall Kébé. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ta di ko sàkku ci yéen. Barab bi ñu nekk mooy daara yi Serigne Ibrahima Thiam fii ci Saloum. Dëkk bi mooy kër Mamar Tunkara, kër Omar Tunkara. Waaw, Yàlla suñu borom def nag ñu ñëw baag si fi. Bu ñëwee it fekk nañ ko fi, fekk nañ fi waajuram. Bagage yi nga xam ne moom lañ andi woon ngir moom it, Yàlla dogal na jot na ci. Li ci sëñ Modou Fall Kébé boole woon ne nañ ko ko joxe, incha Allah jox nañ ko ko. Léegi nag li ci des mooy ñu laaj ko ba xam daara ji yan jafe-jafe la ciy jànkonteel ak lan la bëgg tey ji ku ko doon dimbale ci daara ji nga dimbale ko ci loolu. Ginnaaw bu ñu nuyoo waajuram, di ko sant baax moom it, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi baax tamay ko ak wér, defal ko jàmm. Moom it xam naa sëñ Ibrahima dañ lay tàmbale ca wala ñu jox sëñ bi rek. Waaw, bu ko defee moom it bu sante gërëm sëñ tey ko nii. Waaw, ki koy def daal sëñ Modou Fall Kébé la tudd, di jàngalekatu alxuraan.
Bu baax.
Di nit ku nekk ca France.
Waaw.
Ànd ak mbooloo moo xam ne dañuy faral di dimbale sëriñu daara yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Ñu ngi leen di nuyu lu bëree bëri, di leen siyaare, di leen wax bismillah, dal leen ak jàmm. Am nañ kontaan bu baax bi nga xamee ne jox ngeen tànk islam, ñëw seeti yoonu islam ba xagsi ci kër islam.
Incha Allah.
Loolu ñu ngi leen koy sante, ñu ngi leen koy gërëmee, di sant ki nga xam ne moom moo leen yebal. Nga xam ne alquran rek moo ko ñor. Te alquran moo nekk loo xam ne képp kum ñor, sa lépp ñor na. Képp koo xam ne kii bëgg nga, Yàlla bëgg na la, yonent bi bëgg na la, jullit yi bëgg nañ la. Rawatina koo xam ne kii dafay am dara ci ña xam di ko dimbalee doomi jullit yi. Muy loo xam ne lu ñu soxla la, te mu nekk lu jafe. Ndax ñi nga xam ne xam nañ xam-xam, nekk ay jullit, su fekkoon ne kenn ku nekk dafa taxaw taxawaay bu mel ni bi Sëriñ Kébé bi muy taxaw, ndugoon taalib yi danañ sant Yàlla te bëri danañ gën a am jàmm. Ndax ki nga xam ne lu tuuti la am, xaaj ko bokk koog yow, nga jël ko soppali ko ci li neex Yàlla, loola yomb. Kon ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne itamit yéen a ko andi te mënoon ngeen a jàdd te du agsi. Wax dëgg, lépp lu ñu joxoon, lu ñu leen joxoon pour ngeen joxoñu ko, loolu agsi na. Ñu sant Yàlla bu baax, di leen gërëm. Fii nag dafa nekk kër goo xam ne kërub alquran la, ndax li ko dalee ci suñuy maam ak suñuy baay ba ci man mii, suñu liggéey yëpp mooy jàng alquran ak dem ci tool yi bay. Xamuñ benn métier lu mooy jàng alquran. Ibrahima mi nga xam ne moo yor daara ji, ay rakkam yëpp ay sëriñ daara la, ci ñu amee ay taalibe di jàngale. Kon ñun loolu moo nekk suñu liggéey, loolu lañ xam, ci loolu lañu yar, ci loolu lañu dund. Kon ñu ngi ñaan.